Sène, Pape Gueye ak Thiam Côte d'Ivoire ak Lamine Ndiaye ak ñoom ñi nga xam ne rek ñu ngi wéy di ànd ak ñun ci bile waxtaan. Ginnaaw boobule manifestation nag, ndax ñu dem fële ca diwaanu Kaolack, ndaxte kii di premier ministre démb jot na amal ab visite wala sax dem gisee ak kilifa yu nekk foofee ca diwaanu Kaolack di sëñ Mahi Ibrahima Niass. Waaye bi mu fa bàyyeekoo nag, dafa dem ca diwaanu Léona Niassène. Ku wax Léona Niassène nag, di nga wax ki nga xam ne rek moo di Ahmed Khalifa Niass. Demoon nag, gis nga discours bi nga xam ne tenir na ko fa, maanaam Pastef moom bu échoué, jàppal ne daal amatul yaakaar ci réew mi. Beneen bi mu yëkkati ko ay kàddu ne dafa jàppale le projet Pastef boobule. Ñaari gisee kilifa yooyu, naka nga ko jàngate? Est-ce que da nga bokk gis-gis ñi jàpp ne wax waxeet da ci am ak yooyu?
Ah, di nuyu bu baax sama maam Ahmed Khalifa. Xam nga daf maa invité ci gàmmu gi. À tout moment mën nga maa seen Kaolack daal, Léona Niassène.
Waaw, Léona moom.
Ah mais Bamba, xaaral ma ñëw ci l'essentiel. Gis nga Ahmed Khalifa nee na ko yaay la valeur, déglu bu baax de, nii la ko waxee, valeur intrinsèque. Yokku ca tu es l'oiseau rare. Gëmmu dóor, gëmmu dóor moo wax loolu, gëmmu dóor. Xam nga Bamba, dafa am ñenn ñoo xamante ni ci réew mi lañu bokk, ay Ahmed Khalifa ak ñeneen ak ñeneen. Ñoo xamante ni jamonoy président Macky Sall, benn moment bi dar nañ ko, dar nañ le président Macky Sall, ànd ak moom, accompagner ko, nekk ci dialogue yi, di wut jàmm ak jàmmoo. Tey ñooñu noonu itam, ñenn ci ñoom ñooy accompagner waat wala bëgg taxawaay guy accompagner tey nguur gi fi nekk. Xam nga ñooñu, Bamba, cim réew, ñooñu mooy ñi nga xamante ni doo leen mës a jàppee ay adversaire, doo leen jàppee ay xarit. Maanaam ils ne sont pas tes amis, ils ne sont pas du tout tes ennemis. Yow nguur, ñooñu maslaha ngay yem ak ngay def ak ñoom. Xam nga Ahmed Khalifa, Bamba, kilifa gi mu doon moo tax le premier ministre Ousmane Sonko mën a ñëw Kaolack, mu jëli ji ko. Tey Ousmane Sonko, le premier ministre Ousmane Sonko, bu ne bu bëggul woon Ahmed Khalifa mii nii tettu ko, Bamba, du ko tettu. Le protocole bii am, xam nga lu mu lay wax? Dana naan la arrivé à telle heure, lépp lan lay wax? Danaan la tu quittes par exemple primature, bon, supposons à 8 heures du mat, voilà, dañuy wax ni supposition tu seras à Kaolack vers 16 heures wala 17 heures. Maintenant dañ la naan accueil, ñi lay accueillir, dañ lay wax di nga dina si am ñoo lay expliquer, dina si am telle personnalité, telle personnalité, telle personnalité. Léegi ñooñu noonu ñoo lay accueillir, ñooy ànd ak yow. Ousmane Sonko bi, le premier ministre Ousmane Sonko bi mu wàccee ci oto bi, kan moo ko accueillir? Ahmed Khalifa si boppam moo ko accueillir. Ñu tijji portière bi, ñoom ñaar ñu nuyoon te amante lu ñu wax, jàppante loxo dem. Ahmed tee kaanam nii. Loolu bu neexul woon le premier ministre Ousmane Sonko du am.
Parce que Ahmed aussi moo sa si xalifa bi apparemment.
Waaw, léegi foofu laa jëm, léegi xaaral ma ñëw. Léegi bu neexul woon le premier ministre Ousmane Sonko du am, parce que balaa muy dem moom, ki nga xamante ni moo di chef de protocole am dina ko expliquer lépp. Lim ci bëggul du am, lim ci bëgg, même les voyages à l'étranger. Te ça me permet sax d'éclaircir un peu des choses. Des fois da ngay dégg ñu naan la Ousmane, le premier ministre, waaw, bi muy dem diw mi ngi ci délégation am te xamu ko. Erreur, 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 erreur. Ça ne se passe pas du tout comme ça. Il valide, le premier ministre valide ses accompagnants ainsi que même le président de la République. Bu ko defee protocole bi nag ajusté loolu, ñu sele ko, ñooñu ñooy dem. Même léegi bu ñëwee nag danaan ñii ñooy accueillir. Moo tax yaa ngi dégg buy dem fenn ñu naan surtout bu dee voyage à l'étranger la, bu jógee fii kat dina dem seeti ñii, dina, parce que loolu la ñuy wax organisation bi nga xam ne ñoom dañ koy def dès balaa sax le premier ministre di départ fu mu mën doon, et que ça se passe toujours comme ça et que changement amul même ak le premier ministre Ousmane Sonko. Léegi Ahmed Khalifa, posture bi nga xamante ni moom la demee, moom la taxawee démb Kaolack, mooy posture sët, posture doom ak posture bi nga xamante ni moo ko war. Lu mu metti metti, kilifa diina la. Lu mu doon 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 chef de parti politique, kilifa la. Tey da nga gis ay taalibe di ko raamal, ay taalibe di takk njël, ay taalibe di ko waate naan barke Ahmed Khalifa Niass. Waa léegi nag cër googu rek la ko nguur gi delloo ba mat sëkk. Moom bi dialogue national amee, dañ ko invité, donte ni dafa tardé, loolu lay bañ a dégg, dafa tardé moo tax mënul woon accéder ci salle bi, parce que ci même ci élégance.
Dès lors que le président entre et le premier ministre, mais ça y est, dootoo dugg, keneen dootul dugg seen ginnaaw. Léegi nag tey jii nii bi mu gisanteeg le premier ministre Ousmane Sonko, ñu wane fa maslaha, wane image bi nga xamante ni moom la Sénégal xam. Léegi lan la gisuñu woon, nekkuñu woon di naan ay waaw, comme par exemple defoon nañ ko fii jamono yële ci suñu mbokku Tiijaan bi, ki ñëkkoon ki di waxoon tamit gëmmal dóor.
Sëñ kii.
Si bi mu Déet, du sëñ Moustapha.
Moustapha Sy. Jamil.
Merci, Jamil.
Moustapha Jamil.
Sëñ Moustapha Jamil. Xam nga, pour te dire que dafa am ñoo xamante ni dañ leen di jox seeni wàccuwaay, ay kilifa lañ, taxawaayu kilifa la ñuy taxawee ci nguur gi. Looloo tax boo gisee tey nguur gi jëflanteeg ñoom, bu mu la bett li am, dañ koo jox dong wàccuwaayam. Le premier ministre, casquette Ahmed Khalifa kilifa diine la ko jox. Li am démb du ay Ahmed Khalifa politicien de, wala ay Ahmed Khalifa mi ni woon Macky Sall ay gëmmal dóor ak lii de. Loolu intéressé wul sax le premier ministre Ousmane Sonko. Dafa ñëw wàcce ko ci wàccaayu kilifa waay bi nga xamante ni kilifa gi mu doon, ba pare teg ci foofu noonu harmonie am fa, mu rafet loolu. Mu rafet rek, mu rafet. Léegi lii moo amoon. Waa, merci beaucoup. Mooy Serigne Mansour Sy Djamil, mooy bi mu waxee woon gëmul dóor ñiy accéder au pouvoir, mooy bi mu gisantee woon ak bas le premier ministre, ñu naan warul woon am ndax moo ni woon gëmmu dóor bokkul. Xam nga, bu nu jaawale mukk les torchons et les serviettes. Ñi nga xam ne nag dañoo am ay casquette, doon ay kilifa diine, nga xamante ni réew mi des fois day am fu mu toll ñu soxla seen ay point de vue, des fois day am fu mbir bi toll, li ñuy xaar ci ñoom wala li ñuy bëgg ci ñoom mooy ñu ànd ak askan wi, ànd ak ñoom ci dëgg. Loolu la rek. Léegi nag li am nii ci kër ña ñas Voilà, Léona Niassène, dafa war a am rek, Bamba.
Léona Niassène.
Ndax du casquette politicien bee ñëw de. Ahmed Khalifa sët la, mbokk la, maam la fa, te teg ci nag dañ koo jox wàccu waaye nguur gi li muy def nii, xam nga lu muy jàngale? Àdduna lii mooy àdduna, Bamba. Sénégal nag dañuy jaawale ñaar ba ñetti mbir. Boo leen nee nit ki xam na àdduna de, ñu ne waa dafa am yar. Mën nañ laa bañ a yar nga xam àdduna. Gis nga le premier ministre Ousmane Sonko, ku xam àdduna la. Te pourtant donte ni yàgg nañ ko, am na lu ko metti, yàgg naa gis vidéo Ahmed Khalifa ak yeneen ak yeneen yu fi am, mais tey jii nii dafa ñëw jox ko wàccuwaayam ba mu mat, ñëw ci parce que fa mu toog noonu seen ëtt la, ëttu tey Khalifa Niass la. Tey bu fa suñu maam Sidy Lamine Niass nekkoon, nii lay mel. Keneen ak keneen nii lay mel, mais moom la fa fekk, moom ay gi moom la fa fekk, mu ñëw tatangal leen moom tam, jox leen seen wàccuwaay. Te lii du ni guleet, defoon na ko sax daaw ba mu toogee ca buntu kër ga di leen xaar ak kaan ba. Donc pour te dire, c'est des choses yoo xamante ni ñun min nañ di ko gis, mais lii la image yi la ñu bëgg. Gis nga politique, Bamba, day am fu mu yem. Politique eggul laa la wax buntu néegu Cheikh Ahmadou Bamba, buntu néeg ba laa la wax mooy sëñ Mountakha Mbacké. Eggul ci buntu néegu fi mu demoon ca lew na, eggul fa nga xamante ni moo di Tiwaawan, eggul Njaasaan, eggul Canaba. Ñooñu politique seen yoon nekkul ci. Donte ni Bamba seeni sët yaa ngi politique, donte ni nangu nañ ni am na ci ay kilifa diina yuy def politique, mais Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, Bamba, lan la? Balaa muy nekk politique, lan la? Kilifa diina la. Serigne Modou Kara mii kilifa diina la. Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ni daf fee xewle màggal, le premier ministre bàyyi yitteem yëpp demal ko màggal ca dëkkam boobu noonu, du kilifa diine? Ah, léegi noonu loolu laa ko mën a waxee tey ci sëriñ Ahmed Khalifa Niass, noonu laa ko mën a wax si ñeneen ñu bari. Mais dafa am moment boo xamante ni ay langage politique la, jotaay politique la, mais jotaay bi du jotaay bu politique, du dara. Et que c'est dommage nag d'entendre des Sénégalais yoo xamante ni peut-être seen xam-xam fa la mën a yem, ñu naan ay Ahmed Khalifa dafa bëgg buruxloog moo ni woon gëmmu dóor. Moo tax j'ai fait exprès bi may wax sama wax ji, ma commencé ko par gëmmu dóor boobu noonu. Contexte yi bokkul, dialogue la woon. Moom mu jàpp ni le président Macky Sall dafa war a gëmm dóor, loolu moom la engagé et que moom il le réitère, da koy wax sax. Mais bokkul ak tey nga ñëw sa kër, maanaam ñoom ñaseen yi ñu fekk ji leen ci seen ëtt, seen kër, ñu war a jëflanteeg lu baax gouvernement bi, war ko teral comme ni ko murid yi defee ci màggal gi, comme na mu amee ca Tiwaawan, te noonu la naree am ca Njaasaan, ndax moom lañ gis ci Canaba. Nanu xam ni politique dafa am fu mu yem, te nu ko fay yemale. Fii nekkuñu ci ay instance d'élection ba kenn ku jóg ñu ni la da ngay buruxlu wala da nga bëgg a bokk Pastef. Lan mooy buruxlu ak lan mooy bëgg a bokk Pastef? Ñii Xam nga, bis bu ne mani la. Di nga dégg ex ancien ministre, ancien ambassadeur, chef de l'État, mais ancien sëriñ surtout diw doo ko mës a dégg fenn. Donc wàccuwaay la rek, Bamba, wàccuwaay la rek.
Voilà, en tout cas mu ngi noonee. Moom premier ministre nag demoon fa rek daal di.